Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Jàkkaam yi fii doy na seede suna Rasul la dëgërloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Dundal na diine ci réew mi, dayal fi réer asafarloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal, nañ ko seetloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
La tàmbale ca Ndakaaru bay ko diwaar di ca leerloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Demal Gabon gis la Maodo dundal ca réew ma nga fuguloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Te boo demee Paris daa gis jumaay fa ñoom jule yéem loo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Alxaaji Abdul Hamid Kan moo ñaan ca xeer wa qabooloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Mu dem ba Kaaba ga ñaanal France ca geer ba mu jeexloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Ci yéene Maodo la ñaane ñëw ay wa jeex def na looloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Mam asu naa wiiru waayam jëfam yi fii mënta suuloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Li aas liggéey boo ko xoolee daa xam donoom ci Rasuuloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Ba tax na kuy roy tànkam daam Rasul da ko bégloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Mu tànn Cheikh jël tariqam tasaare fii Cheikh la doyloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo.
Asmaalik yaay kenn diine
si ngaay yow
lanu wooloo.
Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo. Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo. Mu xëy ci boole njabootam sa tubu Rasul ba la doyloo.
Asmaalik yaay kenn diine
si ngaay yow
lanu wooloo.
Mu xëy Ci boole njaboot Maodo xëy ci boole njaboot sëtu bu Rasul bala doy dundal na wàllu shari'am dundal xaqiqa wakiilo.
Maalik yaay kenn diine singaari yow lanu wóolu.
Maodo dundal na wàllu shari'a góor gi dundal xaqiqa Maodo dundal na wàllu shari'a dundal xaqiqa góor gi dundal na wàllu shari'a dundal xaqiqa Maodo dundal na wàllu shari'a dundal xaqiqa lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo.
Maalik yaay kenn diine singaari yow lanu wóolu.
Gaañi lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo lisaanu xaal la mu feeñal wu jëgg maqal du ko suuloo.
Maalik yaay kenn diine singaari yow lanu wóolu.
Réew mi lisaanu xaal la mu feeñal wu jégg maqaal du ko suuloo sëtëm yi ko feetal na Yàlla fay leen ci looloo.
Maalik yaay kenn diine singaari yow lanu wóolu.
Réew mi sëtëm yu baax yi ko feetal na Yàlla fay leen ci loolu. Sagal sa maam loolu aayul kuy doom ju baax xam nga looloo.
Maalik yaay kenn diine singaari yow lanu wóolu.
Ngeen sagal seen maam yi. Réew mi sagal sa maam. Gaañi sagal sa maam. Loxo ca kaw sagal sa maam loolu aayul kuy doom ju baax xam nga loolu. Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farloo.
Maalik yaay kenn diine singaari yow lanu wóolu.
Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farlu nga wone sa maam na mu farlu day tax nga gën di suturlu sun maam yu baax yi ci réew Maam Maodo Si Maam Maodo Si ni ci réew Maam Maodo Si ni ci réew Maam Sidi Ahmad ma ca Saloni Maam Sidi Ahmad ma ca Saloni Sëñ Babacar Sy ni ci réew Maam Haji Mansour Maam Dabax Malik ni ci réew mi xam ngeen ni am nañu farlu bu waat bu ñuul boo ca dencee jama wurus la wu cher loo.
ci réew mi. Maalik yaay kenn diine singaari yow lanu wóolu.
Nu ñaan borom bi mu dolli ngërëm ci ñoom te mu tego li xol bi yi ne ci ñaan yi xalima bindul li xol bi yi ne Maodo Si
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yi ne Babacar Si
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yi ne Haji Mansour
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yi ne Dabax Malik
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yi ne Mama Habib
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yi ne Baye Jamil
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yi ne Suur Mbay Si
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yi ne Cheikh Tidiane
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yi ne Baye Aziz
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yi ne Mbay Si Mansour
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yi ne Maodo Si
Xalima bindul lu ko feerloo.
Salaatullahi salaamam ala nabi rasulu te saaba yaa taabiinam ba saa taxaw di ca terloo. Asmaalik yaay kenn diine Singaari yow lanu wooloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Jàkkaam yi fii doy na seede, suna Rasul la dëgërloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Dundal na diine ci réew mi, dayal fi réer asafarloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal, nañ ko seetloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
La tàmbale ca Ndakaaru bay ko diwaar di ca leerloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Demal Gabon gis la Maodo dundal ca réew ma nga fuguloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Te boo demee Paris daa gis jumaay fa ñoom jule yéem loo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Alxaaji Abdul Hamid Kan moo ñaan ca xeer wa qabooloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Mu dem ba Kaaba ga ñaanal France te geer ba mu jeexloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Ci yéene Maodo la ñaane ñëw ay wa jeex def na loolo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Mam asu naa yiru waayam, jëfam yi fii mënta suuloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Li aas liggéey boo ko xoole daa xam donoom ci Rasuuloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Ba tax na kuy roy tànkam daam Rasul da ko bégloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Mu tànn Cheikh jël tariqam tasaare fii, Cheikh la doyloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo.
Asmaali yaay kenu diine,
si ngaari yow
lanu wooloo.
Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo. Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo. Mu xëy ci boole njabootam sa tubu Rasul ba la doyloo.
Asmaali yaay kenu diine,
Si ngaari yow
lanu wooloo.
Mu xëy ci boole njaboot Maodo xëy ci boole njaboot sa tubu Rasul bala doyloo. Dundal na wàllu shari'am, dundal xaqiqa wakiiloo.
Asmaali yaay kenu diine, singaari yow lanu wooloo.
Maodo dundal na wàllu shari'a, góor gi dundal Xaqiiqa Maodo dundal na wàllu sharia, dundal xaqiiqa. Góor gi dundal na wàllu sharia, dundal xaqiiqa. Maodo dundal na wàllu sharia, dundal xaqiiqa. Lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo.
Maalik yaay kenn diine si ngaari yow lanu woon.
Gañi lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feelu. Lisaanu xaal la mu feeñal wu jëgg maqal du ko suuloo.
Maalik yaay kenn diine si ngaari yow lanu woon.
Réew mi lisaanu xaal la mu feeñal wu jégg maqaal du ko suuloo. Sëtëm yi ko feetal na Yàlla fay leen ci looloo.
Maalik yaay kenn diine si ngaari yow lanu woon.
Réew mi sëtëm yu baax yi ko feetal na Yàlla fay leen ci loolu. Sagal samaam loolu aayul, ki doom ju baax xam nga looloo.
Maalik yaay kenn diine si ngaari yow lanu woon.
Ngeen sagal seen maam yi.
Loolu aayul.
Réew mi sagal sa maam.
Loolu aayul.
Gaañi sagal sa maam. Loxo ca kaw, sagal sa maam loolu aayul. Kuy doom ju baax xam nga loolu. Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farloo.
Maalik yaay kenn diine si ngaari yow lanu wooloo.
Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farlu, nga wone sa maam na mu farlu, day tax nga gën di suturlu. Sun maam yu baax yi ci réew, Maam Maodo Si, Maam Maodo Si mi ci réew, Maam Maodo Si mi ci réew, Maam Sidi Ahmad ma ca Saloni, Maam Sidi Ahmad ma ca Saloni, Sëñ Babacar Sy mi ci réew, Maam Haji Mansour, Maam Dabax Malik mi ci réew mi. Xam ngeen ni am nañu farlu. Bu watt bu ñuul boo ca dencee jama wurus la wu cher loo.
Maalik yaay kenn diine si ngaari yow lanu wooloo.
Nu ñaan Borom bi mu dolli ngërëm ci ñoom te mu tego li xol bi yéene ci ñaan yi xalima bindul li xol bi yéene Maodo Si,
Xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Babacar Si,
Xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Haji Mansour,
Xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Dabax Malik,
Xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Mama Habib,
Xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Baye Jamil,
Xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Sura Mbay Si,
Xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Cheikh Tidiane,
Xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Baye Aziz,
Xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Mbay Si Mansour,
Xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Maodo Si,
Xalima bindul lu ko perloo.
Salaatullahi salaamam ala nabi rasulu te saaba yaa taabiinam ba saa taxaw di ca terloo. Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Jàkkaam yi fii doy na seede suna Rasul la dëgërloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Dundal na diine ci réew Sa farloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal, nañ ko seetloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
La tàmbale ca Ndakaaru bay ko diwaar di ca leerloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Demal Gabon gis la Maodo dundal ca réew ma nga fuguloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Te boo demee Paris daa gis jumaay fa ñoom jule yéem loo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Alxaaji Abdul Hamid Kan moo ñaan ca xeer wa qabooloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Mu dem ba Kaaba ga ñaanal France ca geer ba mu jeexloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Ci yéene Maodo la ñaane ñëw ay wa jeex def na loolo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Mam asu naa wiiru waayam jëfam yi fii mënta suuloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Li aas liggéey boo ko xoolee daa xam donoom ci Rasuuloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Ba tax na kuy roy tànkam daam Rasul da ko bégloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Mu tànn Cheikh jël tariqam tasaare fii Cheikh la doyloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo.
Asmaali yaay kennu diine
si ngaari yow
lanu wóoloo.
Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo. Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo. Mu xëy ci boole njabootam sa tubu Rasul ba la doyloo.
Asmaali yaay kennu diine
si ngaari yow
lanu wóoloo.
Mu xëy ci boole njaboot Maodo xëy ci boole njabootam sa tubu Rasul bala doyloo. Dundal na wàllu shari'am dundal xaqiqa wakiiloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu wóoloo.
Maodo dundal na wàllu shari'a góor gi dundal xaqiqa. Maodo dundal na wàllu shari'a dundal xaqiqa. Góor gi dundal na wàllu shari'a dundal xaqiqa. Maodo dundal na wàllu shari'a dundal xaqiqa. Lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow
Gaañi lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqaal di ko felu. Lisaanu xaal la mu feeñal wu jëgg maqaal du ko suuloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu woolo.
Réew mi lisaanu xaal la mu feeñal wu jégg maqaal du ko suuloo. Sëtëm yi ko feetal na Yàlla fay leen ci looloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu woolo.
Réew mi sëtëm yu baax yi ko feetal na Yàlla fay leen ci loolu. Sagal samaam loolu aayul, kuy doom ju baax xam nga looloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu woolo.
Ngeen sagal seen maam yi. Réew mi sagal sa maam. Gaañi sagal sa maam. Loxo ca kaw, sagal sa maam loolu aayul, kuy doom ju baax xam nga loolu. Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farloo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu woolo.
Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farlu, nga wone sa maam na mu farlu, day tax nga gën di suturlu. Sun maam yu baax yi ci réew Maam Maodo Si, Maam Maodo Si mi ci réew, Maam Maodo Si mi ci réew, Maam Sidi Ahmad ma ca Saloni, Maam Sidi Ahmad ma ca Saloni, Sëñ Babacar Sy mi ci réew, Maam Haji Mansour, Maam Dabax Maliki mi ci réew mi. Xam ngeen ni am nañu farlu bu watt bu ñuul boo ca dencee jama wurus la wu cher loo.
Asmaali yaay kennu diine si ngaari yow lanu woolo.
Nu ñaan borom bi mu dolli ngërëm ci ñoom te mu tego li xol bi yéene ci ñaan yi xalima bindul li xol bi yéene Maodo Si,
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yéene Babacar Si,
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yéene Haji Mansour,
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yéene Dabax Malik,
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yéene Mama Habib,
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yéene Baye Jamil,
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yéene Soro Mbay Si,
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yéene Cheikh Tidiane,
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yéene Baye Aziz,
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yéene Mbay Si Mansour,
Xalima bindul lu ko feerloo.
Li xol bi yéene Maodo Si,
Xalima bindul lu ko feerloo.
Salaatullahi salaamam ala nabi rasulu te saaba yaa taabiina ba saa taxaw di ca terloo.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,